Alxames da koy tudd ci baatu wolof ak ci.
Ah, jeudi mooy alxamis, mais alxamis.
Waaw.
Alxamis du jeudi.
Waaw, pour permettre les mamans intellectuelles.
Man ni ñëpp xam fii, intellectuel yëpp xam ne jeudi mooy alxamis. Waaw.
Daa am ñoo xam ne boo nee lii la, ñu ne laa la de.
Kon jeudi. Cheikh, jeudi am na lu fi xew. Li xew jeudi bokk na ci daanaka même actualité moo prolongé. Parce que bi ñu xëyee ci alxames ji, ci la avocat yu Madiambal Diagne wax ni dañuy porter mbir mi, mu ngi nekk l'affaire des journalistes. Babacar Fall ak ki nga xamante ni si moo daal di nekk mooy Maïmouna Ndour Faye. Mbir mi dañ ko yóbbu fi nga xamante ni si moo daal di nekk cour d'appel bu Versailles. Est-ce que tey loolu buñ ko indee justement du gën a andi, du gën a may Madiambal chance, bu ko defee France gën ko mën a protéger bu baax a baax, parce que dossier bi ñu bëri protéger nañ ko et à l'instant tout le monde en parle, ñu jàpp ni mbir mi am njaayam doole kese la ak itam cabale politique la. Taxul Madiambal gagné la bataille quand même ci mbir mi.
Waaw, Madiambal moom xam naa ne moom ñaar yi mooy bataille bi yépp lii la. Politiquement, juridiquement. Yaa ngi comprendre, bu la neexee nga ne médiatiquement. Mais gëm naa ne bu gagné dee am, maanaam mun nañ ko gagné sur la bataille communicationnelle, mais sur la bataille juridique, gëm naa mu am ci dara quoi.
Tout à fait.
Wala du tukkee li muy li koy gaañ. Muy benn. Deuxième bi, xam nga Madiambal Diagne, xoolal contournement bu mu def, moo état du Sénégal ñoo jote woon. Mu war a tëdd kaso, ñu def mandat d'arrêt international pour la première fois, ñu def ko ab journaliste ci réew mi. Mu exploité loolu te da jusque la preuve du contraire. Ma jàpp ne Madiambal Diagne xam na ne Pastef ci presse lañ koy xeex. Mu ne dinaa jël audience yi gën a am doole ci réew mi, dugal leen ci sama xeex, parce que réew mi moom nee naa la képp ku dindi TFM ci l'espace médiatique bu Sénégal, di nga faylu 10 site TFM, parce que ay nit ñooy liggéey TFM, ibbi seeni site muy dox. Comprendre? Léegi mu ne léegi damay xool ku jigéen ku ëpp représentativité ci réew mi, ma def ak moom exclusivité, xool média bi gën a dox en matière radiophonique, def ak ñoom interview.
Tout à fait.
Mu nangu ko. Babacar Fall nangu ko, Maïmouna nangu ko. Léegi pour mu def campagne de diabolisation, mu def émission bi, ay avocat am saisir, xool journée bi li mu joxe. Mu am lu wadd ñu far, parce que Ousmane Sonko au début moo Adji Sarr kese la. Mais dafa foraale ñu bëri ci yoon bi, dugalaale, exploité ko politiquement. Babacar kii Touré ci la bokk, capitaine Touré bokk ci woon. Mais ay avocat Ousmane Sonko jël ko, dugalaale ko ne non, dañ ko tooñ, dugal ko ci xeex bi, exploité ko politiquement.
Tout à fait.
Ay mbokkam ñi ko gëm ñëpp topp Ousmane Sonko. Ñu ne benn. Deuxième chose, Azoura Fall kii comme Touré. Pape Abdoulaye Touré bokkuloon ci dossier Sweet Beauté. Mais ci communication Ousmane Sonko ak waa Pastef, dañ doon wax ne non, kii day défendre Ousmane Sonko contre Adji Sarr, ñu jaay ko doole ne mooy taay université. Ay avocat Ousmane Sonko jëlaale dugal ko ci xeex bi. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Ñaata jeune Pastef yoo xamante ne tey seen yoon xamuñu Adji Sarr, xamuñu Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko ak arsenal d'avocat am jël nañ ko, utiliser ko ba dugal leen ci xeex bi. Madiambal Diagne tooguloon di xoole, xamoon na li xew ci réew mi. La même chose, bu gisee lu wadd ci yoon bi, da koy for dugal ci poosam. Te sëñ Cheikh lam doon wax, mu ne ab mag boo la joxee ngàddu gura, donte soxloo ko, jëlal dugal sa poos. Lii ngànnaay la boo xamante ne daf ko d'accord ak ay avocat, utiliser ko. Argument lay doon ëllëg pour buñ ko bëggee extrader, mu ne réew moo xamante ne xaritoox man kese danger la, est-ce que man bu mu fa demee duñ ma toroxal?
Tout à fait.
C'est un argument de taille boo xamante ne gëm naa ne état bi dañ xamoon ne ci lii la jëm, moo tax ñu bëggoon tëjlu Maïmouna Ndour Faye ak Babacar.
Tout à fait.
Waaw, Madiambal Diagne la mu waxoon rek TFM, du ma maye tous te ku ma may ma jël.
Tout à fait.
Gars yi ñoo ko may mu jël.
Ah ouais. Madiambal a gagné la bataille. Même si bu gagné, a gagné la guerre, mu fekkee gagné ko la bataille. On va attendre justement jusqu'à le 4 novembre, si je me trompe pas.
Surtout.
Pour ñu xool ba xam fan la wànnent di mujj këtam, ba xam dañ ko extradé wala duñ ko extradé. Quoi qu'on puisse dire, ñu ngi xaarandi ba xam lan moo nar a xew ci boobu lépp mbir, l'affaire Madiambal Diagne. Alors Cheikh, beneen mbir ba tey ci li nga xamante moo ñeel jeudi bi, bokk na ci l'affaire Ameth Ndoye. Ñu daal di koy placé en garde à vue. Jeudi lañ ko doon déglu, après ñu placé ko en garde à vue prolongé. Altine 10 heures lañ ko war a rek daal dégluwaat pour li nga xamante ni si moo nekk offense à une personne qui exerce les prérogatives du président de la République ak li nga xam ne moo daal nekk mbirum diffusion de fausses nouvelles. Alors Cheikh, li nga xamante ni si moo nekk offense au premier ministre bi.
Yaakaar naa moom sûrement bu ñu demee jugement dañ koy génne, parce que bokk loo xamante ni existe na suñu code pénal. Bi des mooy diffusion de fausse nouvelle. Alors Cheikh Ahmed, li mu wax, loolu moo ci nekk li nga xamante ni moo nekk la bonne, la fausse nouvelle. Et aussi, est-ce que jaroon na ñu agsi fi jàpp si le premier ministre sans offenser le président du parti gënut moom mu porter plainte?
Waaw, xam nga offense au premier ministre wala diffusion de fausses nouvelles wala diffamation, c'est des caractéristiques juridiques yoo xamante ne peut-être mun naa ci bañ a mën a sori, mais des fois booy déglu yenn ci ay chroniqueurs judiciaires, daa am lu ñu la ciy wax. Yaa ngi dégg?
Bien sûr.
Léegi Ahmed Ndoye na jël ci lii leçon. Li ma ci mën a wax rek, xam nga leçon weesuwut nga gis ñu jàpp Maïmouna Ndour Faye, mais lu mu dee dee yóbbaale na kenn, muy ab technicien wala ka daan film, ñu yóbbaale Maïmouna Ndour Faye. Babacar Fall, lu mu tooñ tooñ tooñ, fexe na bañ ko yóbbu, ñaari nit a yóbbaale prison. Ahmed Ndoye nag, biñ ko dee jàpp, émission ba ko doon présenté, gisoo ñu jàpp ci nit, moom kese lañ yóbbu prison. Te soutien ba mu mbëkkee oto ba, nañ ko sentiree, sentiruñ ko ci bii. Te nit ki moom, boo defee infraction, tooñ, ñu tëj la kaso, buñ lay yóbbatu kase na ko lu ko jar def ko, parce que mënuma comprendre fu lu mu dee dee 20 wala 30 000 personnes wala 10 000 personnes tase, déggoo benn député wala benn ancien ministre ne libéré Ahmed Ndoye. Gisuma ko. Te na ma doon gisee Abdou, ñuy naan firi Abdou Nguer ci télé yi, gisuma ko ci Ahmed Ndoye. Maa ngi xool démb seen TV ndax gis nañ firi kii Ahmed Ndoye, gisuma ko ci. Kon yow yaa ngi xeex ci loo xam ne ñi ñuy tëj ci loolu yëpp, bu ñuy dem dina am ñu tëddaale kaso. Mais yow bi ngay dem, yow kese yaa dem. Na def comparaison entre ba mu mbëkkee oto ñu jàpp ko ak ba mu waxee jëm ci premier ministre ñu jàpp ko, ban moo ciy gën a bégloo way juróom? Parce que yaayu Ahmed Ndoye daa am lu mu waxoon. Mu ne na nit ñi, yaayu Ahmed Ndoye daal, mu ne na nit ñi nangul Ousmane Sonko li mu doon, mais Ahmed Ndoye nañ ko nangul li mu doon. Léegi yaayam na tànn: sama doom mbëkk ci télé bi ñu jàpp ko, ak mu wax ci penc ñu jàpp ko, ban la ciy tànn?
Tout à fait.
Beneen bi mooy yaayu Ahmed Ndoye ma waxoon ne ñoom seen waa kër amuñu noonu, mais Ahmed Ndoye daa jàpp ne képp kuy Pastef noonam nga. Yaayu Ahmed Ndoye, même bu ñu amee noonu, nëbbal leen ñu suñuy noonu, bëgguñu ko am. Ahmed Ndoye nee na buy tudd Ousmane Sonko wala Pastef, lu ñu ko tuddee bëgg na, mais ñaawteef bu ne tamit nangul na leen ko. Yaa ngi comprendre? Léegi beneen bi ma jàpp ne moom na gën a góorgóorlu. Wax nga ko fi sànq: yow laay topp, yaa may daaneel, dama laa bëgg, kaa ñu senap. Yooyu mooy suuxloo chroniqueur yu bëri. Est-ce que comprendre? Chroniqueur nekkul tu dois être chronique à la détention.
Non, non, non.
Un vrai chroniqueur war na mën a dund maanaam 100 ans de chronique, waaw, 100 de prison wala bu amee interpellation. Xam nga ñun dañu am benn gendarme boo xam ne moo war a di def liggéeyam ci ñun, muy CNRA.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Kon na góorgóorlu, parce que man matériel, benn matériel du ma ëpp a jom aji. Micro bii am na site bi loo xam ne def na ko CNRA day agir, mais gisoo ñu ne ñu ngi jële ay matériel Ahmed Ndoye fi mu liggéey. Accident làmmiñ la def, te mag ñi nee nañ accident ci oto lañ koy xaar wala ci machine, mais ci làmmiñ la aaye. Ahmed Ndoye mënoon naa dégg ba muy mbëkk oto, mbëkk nit, mu amaale maanaam affaire absence de permis, mu day neex a défendre, parce que Thione Seck la mooyoon moo naa maanaam tali bi malayka la. Yaa ngi comprendre? Mais Ahmed Ndoye bii pas génnul ci tali bi, dawalul vélo, dawalul mbege, yéegul ci saret, mais daa am benn maanaam moteur bu mu war, ñu tuddee ko maanaam làmmiñ. Te bés boo ko waree ci guuta la lay dugal. Moo tax ma lay wax nañ moytu micro, moytu ordinateur, moytu arabe, moytu anglais, ndax neexaay bi ci ne booy wax doo ci xam dara. Kon yàlla na génn kaso mooy benn. Yàlla na maanaam bu ci génn mu mel ni ko tuub, bañ ci delluwaat, xam ne même bu soxlawul boppam, réew mi soxla nañ ko.
Tout à fait.
Waaw, loolu laa ci xam.
Mais parfois tamit, Cheikh, est-ce que jotoon nit ñi ma xool distinguer li xew ci média bi? Parce que tamit ku jug ci chroniqueur, ku jug ci journaliste, bari na ci. Mais là, presque depuis l'avènement de ce régime là, depuis l'avènement de Pastef, ci leen gis ñu bëree bëri bëri génn nekk ay chroniqueur, ñi nekk des chroniqueurs du projet, ñi nekk des chroniqueurs ci wàllu waa bor be. Mais ak fànn boo mënti nekkee, que soit nga far pouvoir en pouvoir wala sax nga neutre bañ a far fenn, mais parfois nag day yenn kàddu yi bu ñu koy yëkkati penc mi ñu teg ko, parce que ñi nekk ci nguur gi, ku ci incarné wul institution, Ku ci nekkul institution, yaa ngi incarné institution. Te foo dem, tu représentes le Sénégal en miniature.
Ok, léegi man côté boobu tamit, surtout ci Ahmed Ndoye, ah. Ahmed Ndoye, Pastef daf ko créé la ba pare, daf ko créé ba pare dugal ko ci kaso bi. Te man d'accord ma maanaam ci jur doom rey. Pastef moo jur Ahmed Ndoye. Macky Sall opposé na ba sonn, à part présentation ñemewul wax dara ci rajo. Mais frustration moo ko dugal ci métier mi. Dafa wax benn mbir, Référence Actu télévision bu Mame Gor Diazaka la ko waxee. Mbir mi def explosion, mu def ci opportunité dugg ci. Xam nga nit ki dañ ne nit ki loo fanaanoo moom nga doon. Boo tëddee maanaam su ma màggee lii laa bëgg a doon, moom ngay doon. Mais Ahmed bokkul ci maanaam projet am mu ne su ma màggee chroniqueur laa bëgg a doon. Dafa def benn émission. Gars yi diaboliser ko, góor jigéen nga, mu mer. Te lépp lu la mer dugal doo ci amee ndam.
Bien sûr.
Yàlla na ci am ndam nag, est-ce que comprendre nga? Léegi beneen bi mooy, xam nga chroniqueur matum àll la, ku ci for rek da ngay yóbbu sa kër.
Bien sûr.
Amut métier. Le plus grand journaliste du monde moom économiste la. Bu ñuy wax ci chronique économique, kenn dàq ko ci àdduna bi, te mosut a dem banc journaliste jàngi ko. Kon Ahmed Ndoye duñ wax ne comme amut diplôme, amut certificat, amut droit wax. Xam nga bu mu génnee daa am kàddu bu mu waxoon. Mu ne réew mi laajuñ ma maanaam permis pour wax, permis pour dawal lañ ma laaj. Mais gannaaw bañ ko joxee permis pour wax, parce que permis pour wax mooy ñu utal la émission. Mais bii pas dafa mbëkk maanaam ci wàllum émission bi, te accident làmmiñ moo ko yóbbee. Waaw, kon na gën a xoolaat boppam Ouzin, maandute bi mu am, professionnalisme bu mu am. Ba fexe maanaam ci ab laaj kenn mënu ko ci jàmbaaram. Na am noonu rek maanaam expérience ba moom bu waxee. Man
Mais nag Cheikh nag, kuy wax yaa jum yow tam nag. Xam nga kuy wax yaa jum.
Est-ce que xam nga ne wax question moo gën a ab laajin moo gën a maanaam doon danger cim réew que maanaam li nga xam ne mooy wax.
ki wëddoo làmmiñ boobu boo
Des fois nga laaj nit mu wax, yow mi maanaam laajte yow la ñu jàpp, parce que dañu ne la tax muy wax yaa ko laaj. J'espère ils n'ont pas tué mon ami, comment dirais-je, Fulbert Sambou xaw ma. Fadilou Keita moo ko bindoon. Est-ce que deful at ci kaso bi wala 6 mois?
Tout à fait.
Loolu la procès Abdou Nguer la procureur tuddewoon maanaam des caractères dubitatifs. Daa am loo xam ne boo ko laajtee rek waxoo ko directement.
Bien sûr.
Mais tu l'as dit indirectement.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup. Alors on poursuit justement waxtaanee Cheikh ba tey ginnaaw li nga xamante ni si moo daal nekk mbirum Ameth Ndoye, am na leen loo xam te xew na ci bis boobee ba tey, mu daal nekk mbirum euro obligation Sénégal yoo xamante ne si daal dinay wàññeeku ba am daal dinay chuté cher. Li ko waral na bokk na ci annonce bu nga xamante ni si le premier ministre def na ko, wax nañ ko sànq, mu daal nekk mbirum baisse du prix de l'électricité, du gaz, de l'essence ak yu wàll woowu noonu, mu nekk di baisse des hydrocarbures. Loolu moo tax li nga moo nekk les obligations du Sénégal chute. Alors Cheikh, ci dëkk boo xamante ni si nee nañ l'économie est à terre justement et au bord du gouffre, yow nga ni da ngay nekk di waxtaan ak FMI ngir rek am li nga moo nekk benn nouveau programme au moins pour mën a investir. Nga dégg sa président mu ni il faut que FMI presse le pas pour que le pays sait à quel pour qu'on sait à quel pied Danser, parce que investisseurs ñu ngi xaar te leen di ñemeloo mooy faaw FMI mën a décaisser koppar ngir réew mi.
danser.
Au moment où FMI doon xoj loxo, doon wañ loxo Macky Sall, ñoo wàdd ci li nga xam ne moo daal nekk mbirum teggi subvention yi. Yow nga génn def sa ay déclaration ni waa da ngay wàññi li nga xamante ne FMI loolu Mosoon bëgg ci fan yu néew.
les hydrocarbures.
Loolu tax li nga xamante ni si moo daan nekk mu daal nekk li nga xamante ni si moo tax mu wàññeeku, mu chuté wu. Est-ce que tey premier ministre bëggul li nga moo nekk un mal nécessaire, bëgg na neexal askan bi, mais au moins où bëgg na neexal askan bi aussi, loolu noonu day nekk loo xamante ne day gën a gaañ askanu Sénégal ci wàllu woowu?
Waaw, surtout ah. Mais nag politiquement ñun ñëpp lu ñu jàppoon mooy exemple instant bii di maanaam question wàññi nag wàññi du doon actualité bi. Mais man tamit foofu moom wax dëgg ne Yàlla, de mon professionnalisme journalistique, cuune laa fa quoi. Xamul tax dama jàppoon ne kay àdduna bi mooy aux yeux de l'international dañuy soxla leader boo xam ne day naan maa ngi wàññi. Mais maa ngi wàññi, ñu teg la ay sanctions, ñu bëgg ko teg Ousmane Sonko. C'est la grande question, parce que pour man, pour muy wàññi mbir mi maanaam lañ ko doon doyee.
Wàññi rek ñu sanctionné la.
Waaw, nga wàññi ñu sanctionné la. Léegi bu yokkoon na la ñuy def bu yokkoon? Est-ce que comprendre na? Man de dama jàpp ne ah FMI Parce que développement économique wala politique de développement mooy nga defar ay cadre, nga defar ay liggéey, ay experts yoo xamante ne le coût cela sera rabaissé. Comprendre? Mais léegi discours bi, sanction yi lenn rek moo ko waral. Xam nga FMI, Sonko moo waxoon ne considéré wu leen. Te FMI amut dëkk buy dox ci àdduna bi te teguñ la loxo, xam nga amut. Mais waxuñ li mu wax ne wàññi naa, du loolu de, dafa jiitu paaka ci mbar. Mënoo di waxtaan ak FMI exemple. Est-ce que comprendre? Waxtaan ba pareegut nga bëgg a wàññi wala ngay yokk. Xam nga ñun carburant bi ñuy wàññi ñoo ko moom. Gaz bi ñuy wàññi ñoo ko moom. Essence bi ñuy wàññi ñoo ko moom. Mais lan moo tax ab tubaab mooy tollu fële ne ñu seen mbir yéen a ngi wàññi seen mbir, mais ay duma moo lañ fay fekk? Léegi loolu mooy wane ne la Sonko doon jiiñ Macky Sall ba tey mooy buumu njaameel boobu. Ñun ba tey ci buumu njaameel lañ ne.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Moo tax il faut faire très attention, parce que li mu def mooy takk ba pareegul nga maanaam nga jëriñoo sa soxla wala nga ànd ak sa soxla. Est-ce que comprendre? Parce que nit dama gëm ne dañuy takk ba noppi nga door a suturloo sa soxla. Mais Ousmane Sonko dafay waxtaan ak FMI parewul. Mu ñëw ne damay yokk carburant am déet. Ñoom tamit seen fula ak seen fayda lañ am. Pour terminer.
Est-ce que du impacté mbir mi FMI bañ a décaissé ko par fii non?
Waa FMI moom benn yat lay topp, Moody's. Moody's moo ne maanaam économie bi daa daanu, ah, il faut maanaam ñoom ñu relever maanaam économie, parce que Moody's dëkk bu mu noté négativement, FMI da lay soxla, parce que FMI dëkk yi daanu la war a gën a mën a liggéeyal, te comme réew mi dafa nërmeelu, ils ont intérêt pour ñu liggéey ak ñun. Est-ce que comprendre? Léegi de ce fait ma gis ne daal jiitu paaka ci mbar moo jàpp Sonko rek. La ñu waroon waxtaanee ba tënk ko, dafa génn def annonce boo xam ne peut-être c'est sa propre prérogative, mais du loo xam ne ñoru la, te lu ñuy togg maanaam ñoragut, boo ko yekkee lekk ko mun na la indi ngaa Waaw, day doy waar, day doy waar.
Dina doy waar. Merci beaucoup. En tout cas, li gars yi doon waxtaanee temps yi, bu sàggalu dina ko màbbal. Koo xamante bu dee heure boo génnee nag daanaka da ngay wax loo xamante ni si day xaw a jur kii.
Ah jaa.
Day gën Cheikh nga daal di koy kii.
Doy na waar de.
Day gën nga daal di noppi. Alors àjjuma am na lu fi xewoon, ñaar ba ñetti actualité, waaye dañ ciy jël ñaar yoo nga xamante ni si moo gën a fës. Neen itam li nga xamante ni si guy wax na ko. Alors vendredi am na ci ay actualité fi xew, ñaar ba ñett, waaye dañ ciy jël ñaar yoo nga xamante ni moo ci gën a fës. Bokk na ci li nga xamante ni moo daal di nekk mbirum Tabaski Ngom, Moustapha Diop. Kon ngeen xam ne dinañ ko déglu 6 fan ci weeru novembre bi lañu dégmal. Beneen itamit bokk na ci kàddu gu yëkkati na ko. Mooy dañuy njëkk a taxaw ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum Moustapha Diop. Alors ñu bëri jàpp na ni Moustapha Diop su demee devant la barre haute cour de justice, bu saagooru dina am beneen inculpation ak itam beneen second mandat de dépôt. Alors l'affaire Moustapha Diop, lan lañ ci mën a jàpp? Est-ce que jàppoon tamit bokk na ci, parce que moom moo nekk le seul ministre bi nga xamante moo nekk parmi les cinq ministres mis en accusation, moom moo ci nekk le seul ministre bi nga actuellement moom rek moo des ci kaso bi.
Waaw, de ce fait Moustapha Diop moo livré boppam prison aji.
Ci naka?
Waaw, livraison gratuite la def. Xam nga am na ñoo xamante ne Sonko moo leen di wala justice moo leen di yóbbu kaso, mais Moustapha Diop moo jox autorisation pour ñu livrer ko, parce que la mu waxoon ci parlement Sénégal lenn la. Moom moo wax ne sama mbalaanu kiiraay député, maa ngi jox ndigal képp kuy député maanaam nga dindi ko. Moo waxaat ne maanaam sama mbalaanu kiiraay maanaam ci wàllu ministère, jox naa bépp ndigal ab député dañ ko dindi. Kon dans l'histoire du Sénégal bokk na ci Moustapha Diop mu bokk ci ñi nga xam ne histoire dina bind ne moom lañ soxla maanaam pour mu dem kaso. Ñu dindi ci même benn jour ñaari mbalaanu kiiraay, maanaam muy maanaam immunité parlementaire ak haute privilège de juridiction. Muy haute cour.
Est-ce que Dafa wóolu boppam rek ci li nga xam ne moom lañ koy jiiñ? Est-ce que dafa wóolu woon boppam rek?
Dafa wóoloon Waaw, wóolu boppam la, parce que nit ki booy évoqué suñu borom rek wóolu nga sa bopp.
Wóolu woon boppam.
Te moom li mu wax mooy ñaari mbalaanu kiiraay mooy am, mooy bu àdduna buñ mën a gis ah maanaam tawakaltu alallah, mbalaanu kiiraay suñu borom. Léegi foofu laa wax ne ci la defee infraction politique, parce que Sonko xamoon na ne Yàlla am na. Moo gën a jàng Moustapha Diop, gën ko yor kanamu maanaam pour nga baal ma quoi, pour kuñ gis comme Comme day adoré lu mu ñuy gëmloo, maanaam comme moom ibaadu la, genre yooyu na ma Yàlla baal, maanaam mooy incarné comme affaire musulman di wax ay discours arabe. Comprendre? Te teewut bañ ko soxlaa waxul ne Yàlla wala maa ngi de sax Yàlla, dafa ne par la force, wala mu ne maanaam askan bi génn leen. Répression politique, c'est mon droit le plus absolu, Macky Sall daf ma bëgg a faagaagal, yooyu la utiliser. Léegi Moustapha Diop, ba ma gisee muy naan dinaa de sax Yàlla, laa comprendre ne moom te bu dem kaso, parce que réew mi dëgg la, gëm nañ Yàlla.
Dina fa yàgg, waaw.
Laa xam ne dina fa yàgg. Nit ñi di utiliser maanaam ay discours politique, maanaam du fi amee. Mais nag, quoi qu'on puisse dire, nit da ngay respecter loi.
Tout à fait.
Kon lu mu dee dee, même bu ñu ko ci tëjee kaso, dinañ xam ne kii de un gëm na Yàlla, dinañ xam ne il a respecté la justice par rapport Ousmane Sonko, parce que moom comme nee na ci Yàlla la waqirlu, peut-être Yàlla moo am niseur que ne dina tëdd kaso. Li mu def ba yaakaar Yàlla ci loolu, nañ ko ci bàyyi rek.
Bien sûr.
Léegi tabaski nag, tabaski moom.
Tabaski tamit de.
Tabaski moom waaw, tabaski moom tabaskee nañ ko, tabaski moom.